Xaji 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 xaji. Xaji na xaji na Xaadim Njaay, Xaadim Njaay, Xaadim Njaay.
Lirou Diane.
Affaire bi xoolal Sa Thiès la.
Waa mais dërëm. Waa mais Sa Thiès kese amul lekk.
Bépp wax dana koy def.
Doo
Mais Xaadim Njaay day lay xaj, Xaadim Njaay. Xaadim Njaay.
Géejawaay ragal dëkku fi. Géejawaay ragal dëkku fi. Ay champion doo nga fi nekk. Voilà. Côté yooyu la.
On est là, boy, teel sa micro, teel. Voilà, on est là. Balla Gaye 2.
Il est 21h26.
Dugg si par benn. Yéen ñëpp a ngi dugg si par benn benn. Balla Gaye ma nga ca biir këram. On est là. Moom moo yoroon cumbukaay Sa Thiès. Moom moo yoroon cumbukaay Sa Thiès. Kii moo yoroon cumbukaay.
Serigne Saliou Mbacké.
Mbër, mbégte bi lan la? Mbër, mbégte bi. Mbër, mbégte bi lan la?
Gis nañ coono bi.
Mbégte bi lan la?
Jërëjëf, ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax. Nii la ko sunu borom namee. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, moom mi nu may ndam. Nii la ko sunu borom dogalee. Ay jaam nan dañ doon ñaan, mënoon nañoo xañ, waaye Yàlla may nañu ci kat ab. Noo ngi sant Yàlla. Nit ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël. Salif jaam la, Reug Reug jaam la. Reug Reug noo ngi koy ñaanal jàmm. Sunu adversaire la woon. Jeex na, jeex na.
Nan ngeen gisee tension bi nga xam ne am na avant combat bi?
Mënu woon ñàkk, mënu woon ñàkk. Lambo ak coow moo toll foofu. Lambo combat bi moo njëkk a jaay boppam. Xoolal stade bi tey li ko Reug Reug def ak li ko Salif def. Mais arbitre yi, man ci arbitre yi laa wax ak CNG. Seen caméra yi ñuy taal na ñuy ut VAR.
Lan ngeen fas yéenee def?
Salif daa sonn ci combat bi. Barki Serigne Saliou Mbacke, lu ne daj nañ ko ci combat bi.
Guy gi ñëw na. Guy gi agsi na. Guy gi agsi na. Guy gi agsi na.
Guy gi kese. Kontaan. Sant Yàlla wér. Sant Yàlla wér. Affaire yi. Mais Yàlla mooy borom faalima yurid. Yàlla kum neex ànd ak yow, Yàlla moo ànd ak ñun tey. Sa Thiès, Reug Reug démérité wul, mais Sa Thiès tey da koo gën a bëgg combat bi, moo tax Yàlla may ko ndam. Di wax ni daal CNG tey laay jox paar, ñoo yàq làmb ji. Reug Reug deful dara, Sa Thiès deful dara. Su may seetee gàlle ñu gën cee wax lu yaatoo yaatu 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 yaatu, parce que tey am na lu ma war a wax lu bëri ci wàllu làmb. Làmb ji Yàlla moo fi nekk, kenn new fi.
Guy gi, li xew avant combat bi noo ko gisee? Reug Reug affronté Balla Gaye.
Ñëw leen kër ga. Ma waxoon naa leen lu leer. Sa Thiès du bis bu muy daan tey.
Maa ngi lay fekk kër ga Reug Reug. Reug Reug maa ngi koy grand, yaa may affronté grand yow sax.
Ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf.
Nang nang rek, nang nang rek, nang rek. Waaw, yow dañu ñëw bu liggéey, mais boo defee nii rek suñuy direct dañuy liggéey ay télévision, dañuy ko mag. Nank rek, ñun defuñu, waaw, du ñu ay ngaa ko wax ak ñun.
Nank rek.
Lan la ba
Ndànk rek, ñëwal moo fi
Dëgg it kay. Ñu xaarandi ko, ñu xaarandi ko. Balla Gaye 2 mi ngi ci biir. Ñun yaay ngaaka nànk lay wax ak ñun, bu ñu buux ñoo yor ay matériel u jàmbur di liggéey. Bu ñu bëma ah waaw, bu ñu bëma, bu ñu bëma xëy dañooy bëma xam sa demal ma ñëw kase.
Aïcha, mi ngi noonu nag, mbokk internet yi, comme rek ni ngeen ko gisee noonu ci image yi. Des fois du ñàkk, man dama jàpp ni ñiy def lii dañu xamul. Bu ñu xamoon tey ñun lu ñu yëkkati wala luy suñu liggéey tey, lii duñ ko def. Mais da ngay gis ay nit yoo xam ni jànguñu, xamuñu dara, xamuñu seen droit. Ñoom fu mu toll nii, boo leen waxoon sax Sa Thiès tey nan la daane Reug Reug, mënuñu la ko wax. Dañuy topp ma riirandoo bi di daw rek. Donc ñun du ñun ak ñoom duñu ay naataangoo, duñu ay nawle, duñu ay tus. Ñun ñoom indiwuñu fi, taxuñoo jóg, xamuñu leen, xamuñu. Sa Thiès moo ñu fi indi, moom ak waa këram. Ñoom la ñuy seet si pour xool tey ñoom naka la ñuy dundee li nga xam ni loolu la arbitre décidé. Mu di arbitre nee na Reug Reug moo daan ci deuxième jaxasoo bi, waaye première jaxasoo bi ñoom nee nañu Sa Thiès moo daan par quatre appuis. Donc ñun ci loolu la ñu nekk nii, ñu ngi jël nag réaction waa kër gi, réaction supporters yi ak réaction mbër yi. Fu mu toll nii nag, Balla Gaye mi ngi ci biir, nee na rek ñu may ko taaxirul tuuti mu waxtaan ak raxam, ñu waxtaan ak seen yaay. Bu ko defee mu daal di génn mën a waxtaan ak ñun, moom ak yeneen mbër yi. Ñoom la ñuy xaar. Keneen nag indiwuñu fi keneen, duñu puus keneen, duñu tax a jug. Mi ngi noonu. Yéen donc mbokk internet yi, yéen a ngi en direct nag ci Feeling Dakar TV. Ñu leen di wax rek ngeen continuer di suivre li nga xam ni moo xew fii ci kër Sa Thiès. Dinañ leen ko toppal benn par benn, waaye tamit dinañ leen wan lépp loo xamante ni après combat fii am na fi ci kër Sa Thiès ba keroog rek ñuy rek ak li nga xam ni mooy direct bi. Ñoom comme niñ koy waxee, nee nañu Sa Thiès moo daan. Waaw, loolu la ñoom, loolu la ñu jàpp te ñoom loolu ñoo ko wax. Waaye li ci mënti am mooy arbitre mooy décider. Arbitre nee na Reug Reug mooy daan benn, ñaar par décision arbitre. Deuxième jaxasoo bi la arbitre ne Reug Reug moo daan. Ñetteel bi nag mooy ci première jaxasoo bi, foofu nga xamante ni moo daal di am rëpp, nee nañu sa Reug Reug dafa quatre appuis. Loolu nag kuñ ci mën a leeral ay ca mbër.
Xam na li xew stade yëpp. Mbër, ñëwaatal ñu li xewoon stade lépp nga wax.
Sant nañ Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Sant nañ Serigne Touba wér. Waaw, ñun daal dañuy sant, ay jaam la, dañoo kontaan, dañoo bëgg.
Li xew stade, Reug Reug affronté leen.
Reug Reug moo la gën a xam ne mu yor da koy jëloo si. Noo ko def lu ko neex. Yor loo xam ne moom ko xam na ko, moo la gën a xam ne da koy jëloo si. Barke Modou Mbacké, maa dàq bëre, maa ëpp doole. Wax yëpp bëri rek, mais xal Yàlla baax na.
Décision arbitrale noo ko gisee, décision arbitre?
Arbitre bi day juum, nit la comme ñëpp. Day juum, ah, arbitre day juum. Te ba pare ñun ci làmb lañ nekk. Ni ne mbër yi daax a takk arbitre yi. Buñ xoolee mbër bi xam ne mënuñu laa takk, ci arbitre bi leen di jëm. Arbitre bi tey ba suba bu ñu ko loxo sànga du ko defati. Mën na ko sax bañ a jëkk. Ñun comprendre nañ ko.
Est-ce que arbitre bi attan na lamb ji?
Arbitre bi lim def tey ko, barke Serigne Bamba Mbacke bi jàppoon ko. Moo la gën a xam ne lamb ji ñun ñoo la gën a xam ne ni sibile ñun. Suba su la nañ xool waa kër Reug Reug yow ma woo, barke Serigne Touba, naan ma daan nga ma, félicitation. Kon loolu.